Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julle ko salmal ci ab yonentam, kon ñu del siwaat ci jotaay ñu amal ci risaala bi di Tabsiru Naasik bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walmathuuri an alsaxaaba, li muallifiha Cheikh Abdul Muhsin ibni Hamad al Abbad al Badr, xafidahu llahu taala. Jotaay bi mujj tàmbali woon nañ faslu bi mu jagleel almaxduraat fi l ixraam. Almaxduraat fi l ixraam mooy mbir yi nga xamante ni tere nañ ko almuxrim mu def ko. Tàmbali woon nañ ko ba yegg si woon ci almaxdur arrabi. Kon tey bi iznillahi jalla wa ala dañuy tàmbalee ci almaxdur alxaamis. Yaqulu xafidahu llah: alxaamisu lubsu dakari almaxiita ala kullihi kalqamiisi aw bacdihi kalsaraawili walxifaafi waljawaarib walfanaayil wa gayri dalik, li xadiisi ibni Umar radiyallahu anhuma anna rajulan qaala: ya rasul allah, maa yalbasu almuhrim min althiyaab? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yalbasu alqumsa wala alcamaa'im wala alsarawilaat wala albaranis wala alxifaaf, illa axadun laa yajidu naclayni falyalbas xuffayni waliyaqtachuma asfala min alkacbayn, wala talbisu min althiyaabi shay'an massahu zacfaraanun aw warsun. Rawahu albuxaari wa Muslim. Kon neen alxaamis, juróomeel bi li ñu tere almuhrim, mu ni lubsu zakari almaxiit, mooy góor sol lu ñu ñëw, ala kullihi, ala kullihi kalqamis, maanaam mu sol lu ñu ñëw ci lépp yaramam, maanaam lu mel ni alqamis, sol qamis mathalan, loolu dañ ko ko tere. Aw baadihi, wala solul qamis ga waaye sol na lenn ci yaramam lu ñu ñëw, ka sarawil, mel ni tubay, dañ ko ko tere. Wal xifaaf, alxifaaf jamcu xuf, mooy ay sang, ay sang dañ ko tere mu sol ko. Wal jawaarib, naka noonu dañ koo tere mu sol ay kawas. Wal fanaayil, dañ koo tere mu sol survêtement, rahamukallah, dañ koo tere mu sol survêtement ndax lu ñaw la. Wa gayri dalik, ak yeneen yudul yii ci lu ñuy ñaw, dañ koo tere góor mu sol ko. Mu ni tegtal bi nag mooy xadiisu Ibnu Umar radiallahu anhuma, mu ni anna rajulan qaala: ya rasul allah, benn waay dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko laaj: maa yalbas almuhrim min althiyaab? Almuhrim lan lay sol ci ay yére? Loolu la ko laaj. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko: laa yalbas alqums, du sol qamis ndax dañ koo ñaw, wala al amaim, du kaalaw, dañ ko tere mu kaalaw comme ni sëñ ñang def ne dañ ko ko tere, almuhrim du ko def. Wala sarawilaat, du sol tubay. Wala al baranis. Al baranis dañuy wax ni mooy athawbu alwaasi wala boog al athawbu shaamil lil badan, mooy yére boo xam dafa ndar képp sa yaram.
Yére bu ñu ñaw mu ndar képp sa yaram tamit dañ la ko tere. Loolu dañ ko tere al muhrim. Wala al xifaaf, naka noonu ay sang. Mu ne nag illa ahadun laa yajidu naalayni, lu dul nag kenn koo xamante ni moom amut ay sang. Mu ni bu boobaa fal yalbas, na sol xuffayni. Am na lu dul koo xamante ni amul ay dàll boog, bu boobaa fal yalbas, na sol xuffayni, na sol ñaari sang. Waaye mu ni wal yaqtahuma, na ko dagg asfala min alkaabayni, waaw, li féete suuf dajoor yi na dagg foofu ci sang yi. Mu ne nag wala talbasu min athiyaabi shay'an, bu leen sol dara ci yére loo xamante ni massahu, laal na ko zaafaraan aw wars, loolu xeetu gëtt la. Al muhrim romb na ñi dañ koo tere maada at-tiib, ahsant, dañ koo tere at-tiib, mooy du laal parfum, du ko laal. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Kon xadis bi ñëw na ci ay annabi sallallahu alayhi wa sallam tere góor gi ihraam mu sol dara lu ñu ñëw, yére la, tubay la, kaala la, du ko def, dañ ko tere. Mu ne nag xafidahu llah, wa fi maana annaalayn alxifaaf allati duna alkaabayn kama dalla alayhi hada alxadis. Wa fi maana annaalayn day dugg ci maana annaalayn te mooy ay dàll, alxifaaf mooy ay sang, allati duna alkaabayn, am te ni yeggul ci alkaabayn. Mu ne kama dalla alayhi hada alxadis, xadis bi ñu romb da koy tegtale. Mu ne nag wa ma jaa fihi min al amri bilqatci kaana mutaqaddiman wannabi sallallahu alayhi wa sallam fi lmadina. Maanaam tere gim tere ni ko sol sang ay sang na nga dagg suufu dajoor yi, ne loolu mbir mu jiitu la, fekk annabi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi fan? Mi ngi Madina. Mu ne nag wa qad jaa al amru bi lubsi alxuffayni duna qat'in wa huwa sallallahu alayhi wa sallam bi Arafa. Mu ne ñëw na ndigal, ñëw na mu digle moom alayhi salaatu wassalaam ñu sol ñaari sang, ñu sol ay sang bi duuni qat, te doo dagg suufu dajoor bi, doo ko dagg. Fekk boobu moom alayhi salaatu wassalaam bi muy joxe ndigal li mi ngi taxaw Arafa. Moo tax mu ni fan Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal sami'tu annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu bi Arafat. Nee na moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di xutba ca Arafa, mooy xutbatu Arafa. Mu ni annabi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci biir xutba ba: man lam yajidi naalayni, ku amul yaari dàll, ku amul yaari dàll, nee na fal yalbas alxuffayn, na sol ñaari sang. Wa man lam yajid idaaran, ku amul idaar te mooy sër bu mu taraxlaayoo, bu mu woddo, fal yalbas sarawil, ndax ngànt am na, boobaa na sol sirwaal, sol tubay. Lil muhrim, ñeel al muhrim ki armal. Xadis boobu rawaahu al Buxaari wa Muslim. Mu ni wa qad samia xutbatahu alxujjaaju min jamii al afaq. Xutba bi mu koy def jamii al afaq, ay ñi teewoon jotaay boobu yëpp dégg nañ ko. Fa dalla dalika ala annahu naasixun lima jaa min qatci alxuffayn almadkuuri fi xadis Ibni Umar radiallahu anhuma. Kon xadis bi day folli xadis Ibni Umar radiallahu anhuma bi ñu romb ci kaw, annabi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ni ko sol ay sang na dagg ron suufu dajoor bi. Xadis bi da koy folli. Naam, kon al muhrim ci xadis bi may nañ ko mu sol ay sang bu amul ay dàll, te bu boobaa du dagg dara ci sang yi, noonu la koy bàyyi. Naam, naka noonu yaqulu xafidahu llah: wa lil muhrimi aqdu atraaf al idaari wa shadduhu bi xaytin aw xizaamin aw ma tuxfadu bihi nuquudu walaw kaana maxiita. Naka noonu may nañ al muhrim ki xasa armal ba noppi, may nañ ko aqdu atraaf al izaar, mooy mu fas laful sëram, dañ koy waxee ci wolof. Xam ngeen sër yi dañu am ay laf, lafu sër mooy fu sunu yaay daan denc bu njëkk xaalis rek.
Nafa yu njëkk yi nga xam da ngay laful sër bi ngay def wecca bi takk. Loolu may nañ ko almuhrim, may nan la sa lafu sër nga yeewu ko, nga takk ko, moo xam dañ cee def dara wala defoo ci dara. Naka wa shadduhu, ak ba léegi maanaa bi sorewul, bi xaytin, ci wëñ, maanaam ci wëñ, aw xizaam wala ceinture, maanaam ceinture comme ni ngeen ko gisee léeg yenn ñenn ñi ihram, bu ñu ihram ba noppi dañuy jël benn xizaam, benn ceinture, ñu takk ko fii ba mu dëgër pour mu téye isaar bi. Ndax am na ñoo xam moom mënuñoo woddu woddu wu toog. Waaw, xizaam boobu da leen dimbali ba kii bi toog. Loolu may nañ ko ko. Wala boog mu takk maa tuxfadu bihi an nuqud walaw kaana maxiitan, may nañ ko mu takk tamit lu mu denc ay kopparam, donte lu ñaw la. Masalan nafa xujjaaj yu bari wala al mu'tamiruun dañuy gànnaayu nafa. Xam ngeen nafa lu ñu ñaw la, koy ñaw. Nafa yooyu dañ koy takk seen digg, man ci denc seeni koppar ak seeni besoins yi ñuy soxla. Loolu may nañ ko almuhrim, lu ñu ñaw la gaa, waaye may nañ ko ko moom almuhrim. Naam. Mu ni wa kada anniaal, may nañ ko mu sol dàll ida kaanat maxiita, may nañ ko mu sol ay dàll donte dàll yu ñu ñaw la. Loolu ci liñ la may la bokk. Mu ni wa kadalika lubsu l idaari wa ridaai ida kaana makfuufay alxaashiya, may nan la nga sol al idaar wa rida. Bu ñu waxee al idaar mooy li ngay woddoo, al rida mooy li ngay làmbaayoo. Nee na may nan la nga sol ko bu fekkee makfuufay alxaashiya, maanaam dañoo lem cat yi, des koo lem, may nan la ko. Aw kaana ahaduhuma mukawanan min qit'atayni qad jumi'a baynahuma bil xiyaata, wala boog benn ci ñoom ñaar mukawana min qit'atayni, dafa làmboo ñaari qit'a, maanaam ñaari dogit, waaye ñaari dogit yi jumia dañ koo boole bil xiyaata, dañ koo boole ak wëñ, dañoo boole ñaari daal di koy ñaw ak wëñ. Loolu tamit laa ba'sa bihi, loolu may nañ ko almuhrim. Moo tax fi mu ni li anna alman'a min lubsi almaxiiti innama yakunu fi lubsihi ala hay'ati allati fussila alayha kalqamiisi walsaraawili. Aha, mu ni tere gi mi ngi ñëw ci sol lu ñu ñaw, comme niñ ko détaillé, ni ko annabi sallallahu alayhi wa sallam détaillé ci alqamis, mooy xamis abbaye, wala sarawil wala ay tubay. Détail bi, détail boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam détaillé tere gi foofu la ñëw. Amma yi nga xamante ni léeg-léeg mënta ñàkk, mënta ñàkk léeg-léeg, masalan waa ji rida bi mu làmbaayoo wala idaar bi mu kiyee dafa laaj tuuti mu takk ko ak wëñ wala yu ni mel, loolu laa basa bihi, may nañ ko, ak yombal la. Wala boog mu yor loo xamante ni da koy soxla di ci def ay kopparam, mu nekk lu ñu ñaw, loolu tamit laa basa bihi. Liñ la tere yow góor nga sol ko mooy lu ñu ñaw, annabi sallallahu alayhi wa sallam détaillé ko. Yére, yére la, xamis la wala yére bu mën a doon, tubay la, loolu dañ la ko tere yow almuhrim. Naam. Mu ne walaw marra rajulun bilmiqaati muridan alxajja aw alumrata wa laysa maahu idaarun wa ridaun jaaza lahu an yattazira bi thawbihi. Naam. Mu ni ku romb nag almiqaat, mooy miqaat yi ñu romb ni almuhrim fa lay ixraame, ku ko romb bëgg a aj wala mu bëgg a umra te amul idaar, amul rida, maanaam amul idaar bu mu woddoo, amul rida mooy làmbaay bu mu teg ci kawam, jaaza lahu, kooku day dagan ci moom an yattadira bi thawbihi, bu yore yére, bu yore yére, fal yalbashu, na ko sol, kama yalbasul idaar, comme ni muy defee idaar bi rek, na utiliser yére bi.
Iza statara ma bayna surratihi wa rukbatayhi, fekkee loolu mën naa suturaal li dox jumbu xam ak ay bëti oomam, na utiliser loolu. Naka noonu wa an yartadi bi thawbin axar aw sarawil aw yalbas alsarawil wa yartadi bi thawbihi xatta yajida al idaara wa ridaa. Kon day utiliser loolu, day utiliser yére bi mu yor wala tubéy bi mu yor, da koy utiliser dugg ci ihram bi ba baa muy am idaar, am rida, mu doog koo lan, mu doog koo changer, mu doog koo changer. Kon loolu lépp ak yombal la rek, loolu ak yombal la, ndax xëy na Yàlla def na sax jamono ji ñu toll moom Yàlla yombal na, alhamdulillah. Mais bu njëkk nit ñi bu daan aji ay jafe-jafe yu tar nan daan jànkonteel. Mais léegi alhamdulillah, da ngay dem mamlaka, ana ko yëpp da ngay fekk ay mahallaat tijaariya, yëpp da ngay fekk mu sotti, da ngay ñëw rek fay ñu jox la nga dem. Kon yooyu alhamdulillah. Mais bu yooyu gàntu woon tey ñu ne amul, boobaa da ngay def la fa jàppandi. Yor nga yére bu man al izaar, woddoo ko, mat yor nga lu tamit lu mën a lu ñu ñaw la, mais mat na la al rida, lamboo ko nga dugg ci biir. Soo demee nag ba gis izaar, gis rida, bu boobaa nga doog koo changer. Naam. Naka noonu nee na walil muhrimi aydan lubsul xaatami, may nañ al muhrim lubsul xaatam, mooy mu takk jaaro. Jaaro lan? Ah, bu dee góor, ah, aywa, loolu romb na fi ay jotaay. Wa saa, may nañ ko mu takk montre, yooyu bokk ci yiñ ko tere. Wa naxwihima, ak yu ni mel. Waaw, loolu may nañ ko ko. Wa naxwihima, mu ne ka an yashudda ala rukbatayhi aw saaqihi mathalan bi qumaash aw gayrihi lil xaaja. May nañ ko mu am aajo takk ci tànkam sagar, wala mu band ko, tànk bi day metti masalan, band ko mu yew ko ba mu dëgër, genou bi masalan, wala yeel bi, loolu may nañ ko, may nañ ko almuhrim. Kon yooyu mbir yi ñu ko may la ci la bokk, ci mbir yi ñu ko may ci la bokk. Naam. Léegi nag loolu mooy ku góor ki. Kon ku góor nañ tere mu sol lu ñu ñaw. Góor nañ tere mu sol lu ñu ñaw. Amma al mara, amma bu dee jigéen, moo tax mu ne wa amma al maratu, bu dee jigéen moom, fa innaha talbasu albisataha almuctaadata almubaaxata laha shar'an. Bu dee jigéen moom day sol li mu miin a sol ci ay yére yu ñu ñaw te mu dagan shar'an. Du n'importe qui lu ko neex lay sol, déedéet, day sol yére yiñ ko daganal mu sol ko shar'an. Moo tax fii mu ni wala tumnau, dee su ko tere moom jigéen ci lu ñu ñaw, illa min lubsil quffazayn, sol ay gants. Jigéen ba xasee ihram tere nañ ko mu sol ay gants, du sol gant. Ala yadayha, ci ay loxoom. Wa ma xiita bokk ala qadri alwajhi kan niqaabi wal burqu, ak loo xam dañ koo ñaw ala qadri alwajh, tolloo kanamam, lu mel ne niqaab masalan. Niqaab dañ koy ñaw, ah, loolu dañ koo tere jigéen. Maanaam jigéen bu xasee ihram dafay dindi lan? Dafay dindi niqaabam bu fekkee da doon niqaab. Naam. Loolu annabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, annabi sallallahu alayhi wa sallam moo ni wala tatanaqabi almuhrimatu wala talbas alquffazayn. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji xasa ihram du sol niqaab, du taq niqaabam ci kanamam, naka noonu du sol ay gants. Kon dañ ko ko tere. Xadis boobu rawahu al-Buxaari an Ibni Umar radiyallahu anhuma. Mu ne nag wa ida kaanat bi xadrati rijalin ajanib gattat yadayha bi thawbiha wa wajhaha bilximaar. Naam.
Su fekkee nag dafa dindi niqaabam, mu nekk ci wetu góoru jàmbur ñoo xam duñ ay maxramam, bu boobaa nu muy def? Nee na gattat yadayha bi thawbiha wa wajhiha bil ximaar, maanaam ximaar bi mu sol da koy wàcc ci, da koy muuree kanamam, da koy muuree kanamam ba baa góor ñooñu di ko romb, wala ba baa muy déplacé wu ci bërëb boobu mu dem yoonam. Mu ne li koy tegtale mooy xadiisu Aïcha radiallahu anha qaalat: kaana rukbaanu yamurruuna bina wa naxnu maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muxrimaat, fa ida xaadaw bina sadalat ixdaana jilbaabaha min rasiha ala wajhiha, fa ida jaawazuna kashafnaahu. Naam, xadiis rawahu Abu Daawud wa gayruhu wa fi isnaadihi daaf. Xadiis Aïcha bi nee na ar-rukbaan mooy njëgg yi, njëgg yi dañ leen doon romb. Nee na fekk ñoom boobu ñu ngi ihram, ay muhrimaat na, ñu ngi ihram, maanaam takkuñu seeni niqaab. Nee na fa ida xaadu bina, suñu ñëwee ba jigéen ñu ba tolloog ñun, nee na sadalat ixdaana jilbaabaha min rasiha, nee na kenn ci ñun ñi ihraamoon nekkoon ca jotaay boobu, ku nekk day wàcce jilbaabam ci kaw boppam ba muur kanamam. Nee na fa ida xaazuuna kashafnaahu, buñ demee nag ba romb, mooy njëgg yi bu ñu rombee, boobaa ñu dog koo dindiwaat. Xadiis rawahu Abu Daawud wa gayruhu wa fi isnaadihi daaf, càllale gi dafa am ak lompoñ. Naka noonu wa rawahu addaara Qutni fi sunanihi an Ummi Salama wa fi isnaadihi arraawi addaif alladi fi isnaadi xadiisi Aïcha radiyallahu anha. Wa yuqawi dalika ma jaa an Aïchata aydan bi isnaadin saxiix ala sharti albuxaari wa Muslim fi sunani Saïd bni Mansour rahimahullah, kama fi Fathi albaari qaalat: tasdilu almar'atu jilbaabaha min fawqi ra'siha ala wajhiha. Yaa Aïcha ci xadis bi nee na jigéen ñi dan daan wàcce seen jilbaab ci seen kaw bopp ba muur seen kanam. Ay bu ñu masaane ihram ba nekk ci jotaay boo xamante ni ay góoru jàmbur dañ faa ne wala ñu romb leen, noonu lañ daan def, radiyallahu anhunna. Xadis bi walahu shahidun saxiix axrajahu Malik fi lmuwatta an Fatima bint almundir qaalat: kunna nuxammiru wujuhana wa naxnu muxrimaat wa naxnu maca Asma binti Abi Bakrin as-Siddiq radiyallahu anha. Naam. Wa axrajahu alxaakim fi almustadrak an Asma radiyallahu anha qaalat: kunna nugatti wujuhana min arrijali wa kunna namtashitu qabla dalika fi alihram. Naam. Naka noonu xadis bi am na shahid, am na lu koy dëgëral di ko layal, comme ñu ñëwee ci Muwatta al imam Malik ci an Fatima bint al Mundir, mu ni kunna nuxammiru wujuhana, dañ daan muur seen kanami, wa naxnu muhrimaat wa naxnu maa Asma bint Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha. Xadis boobu axrajahu alxaakim fi lmustadrak. Ni mu ñëwee mu ne an Asma radiyallahu anha qaalat: kunna nugatti wujuhana min arrijal, ñoom dañ daan muur seeni xar kanam ci góor ñi. Ah naam, ay buñ masaane ihram. Naka noonu wa kunna namtashitu qabla dalika fi l-ihram, ay dañ daan toppatoo seen bopp lu jiitu ñuy ihram ci peñe koog defar ko, radiyallahu anhunna. Mu ne wa qaala hada alxadis wa qaala hada xadisun saxiix ala sharti shaykhayni wa lam yuxrijah wa waafaqahu aldahabi. Qaala Ibnu almundir rahimahullah kama fi fathi albaari: ajmacuu ala anna almar'ata talbasu almaxiita kullahu walxifaaf wa anna laha an tugatti ra'saha wa tastura sha'raha illa wajhaha fatasdilu alayhi thawba sadlan xafifan tasturu bihi an nadari rijal. Wa qad naqala al-ijmaa ala dhalika aydan Ibn Abd al-Barr Fi Tamhid rahimahullah. Kon Ibn al Mundir toxal na al ijma ni anna al mara, jigéen ci boppam, anna ajmau bokk ala anna al mar'ata, jigéen ci boppam dëppoo nañ ni jigéen ci boppam talbasul maxiit, jigéen day sol lu ñu ñaw, loolu dëppoo nañ ci, wuute wuñ ci. Naka noonu mën naa sol ay sang, naka noonu may nañ ko mu muur boppam, waaw, suturaal karawam, muur karawam ba mu des xar kanamam, waaw. Waaye nag mu ni fa tastadillu wala boog fa tasdilu alayhi thawba, dafay wàcce yéreem sadlan xafifan, wàcce bu woyof, tasturu bihi, ndax mu suturaalee ko an nadari rijal, ci góor ñi bañ koo gis, maanaam góor ñi bañ a gis xar kanamam. Naam. Naka noonu Ibn Abdul Bar fi Tamhid toxal na hada al ijma, dëppoo gi toxal na ko moom tamit rahimahullah. Mu ni nag xafidahullah, mu ni wa qad istamarrat annisaau fi muxtalafi alcusuuri ala satri wujuhihinna an alrijali alajanib fi alixraami wa fi gayri alixraam. Naam. Mu ni jigéen ñi noonu lañu continuer wéy ci jamono yu wuute, jamono yu wuute lool sax, ci nëbbu seeni kanam ci góori jàmbur. Waaw, nëbbu seeni kanam ci góori jàmbur, moo xam dañoo ixraam, moo xam ixraamuñ. Naam. Ilaa nag mu ne nag ila an badaa alsufuur fi awail alqarn alrabi achar alhijri, lu dul nag ñu dem ba ñu tuddee alsufuur, mooy futteeku, génn sa taar di ko wane ci biti. Nee na ba mu tàmbali, mi ngi tàmbali kan? Alqarn alrabi achar alhijri, 14e siècle ci gàddaay nga, loolu yàgg na, 14e siècle, allahu almustaan. Nee na qaala alxaafid Ibn Xajar rahimahullah fi lfatxi, fi Fatxi albaari: walam tazal aadatu nnisaai qadiman wa xadiisan yasturna wujuhahunna an al ajanib. Nee na mosul di deñ di nekk aaday jigéen ñi ci lu njëkk ak lu yees, ñuy muur seeni xar kanam ci góori jàmbur. Naam. Kon loolu mooy juróomi maxduraat yi nga xamante ni jiital na ko, dina ñëw ci ci des. Moo tax yi mu ni wa hadihi al maxduraat al xamsa, juróom yi nga xamante ni moom la jiital, te mooy ban ak ban? Xalqu sha'r waxoon nañ ko, ah, ak ban? At-tiib, ak ban? Tagtiyatu ar ras, waaw, ak lan? Taqlim, ak taqlim maada? Al azfar. Ah, loolu juróom la de. Ah, léegi juróom yi mu ne wa hadihi al maxdurat al xamsa, juróom yi, man faala shay'an minha, ku ci def dara, jaahilan, moo xam da ngaa réere, aw naasiyan, wala nga fàtte ko, fala shay'a alayhi, kooku dara waru ko, kooku dara waru ko. Wa ala aljaahili, bu dee nag aljaahil moom, ida alima, wannaasi ida dakara izalata allibaas wa gitaa alras wa tiib. Mu ni aljaahil su xamee, annaasi su fàttalikoo, mooy ki fàtte bu fàttalikoo, booba waa lu muy def? Izalata allibaas, maanaam waa ji sol na almaxiit, dañ ko ko tere, mais fàttalikoo, nu muy def? Da koy dindi, da koy simmi. Wa kadalika waa ji fàtte na ba kaala bopp bi wala mu sol mbaxana masalan, su fàttalikoo nu muy def? Da koy dindi. At tiib, waa ji ihram na laal parfum, ginnaaw gi mu fàttaliku, nu muy def? Da koy nu mu koy dindee? Ah, romb na, ah, da koy romb na fi jotaay bi weesu, da koy raxas, raxas ñetti yoon comme ni mu rombee. Naam, aywa. Mu ne wa man faalaha, ku ko def nag mutaammidan, waa ji moo ko def mutaammidan, moo ko tey, Yi ñu fi tudd yépp moom moo ko def tay ko, jublu ko, min gayri xaajatin, te amu ci benn aajo. Parce que romb na sànq ñu ni léeg-léeg nit ki dana am aajo ci sol lu ñu ñawul. Lu tax? Ndax amul rida, amul izaar. Loolu xaaja la wala du xaaja? Aajo la. Léegi kon ku ko def mutaammidan min gayri xaajatin, boobaa lu koy juddoo, lu mu koy jural? Bàkkaar. Asima, dafay am bàkkaar, dafay am bàkkaar. Waaye wa alayhi alfidya. Kooku fidya daf ko war. Dinañ tudd ci kanam fidya bi naka la. Waaye boobaa am na bàkkaar. Bàkkaar. Te yow da ngaa demoon aji wala nga umra ji pour lan? Pour set ci bàkkaar. Limaada ngay def lu lay jural bàkkaar? Ban ci gàll sa kaw loo xamante ni dalay setal ci njuumte loolu wala ci tayeef boobu? Kon loolu mushkila la. Naam, naam. Kon mu ni wala fa alayhi alfidya wala isma alayhi illa tib, afwan. Fa alayhi alfidya, fidya da koy war, wala isma alayhi illa at-tib, ba mu des at-tib, ba mu des at-tib. Laa xaajata ila fi'lihi, ndax at-tib moom amul xaaja ci def ko. Maanaam nit ki amul aajo ci laal lan? Ci laal at-tib, amul aajo bi. Mu ne wal fidyatu fi hadihi almaxduraat, bu dee fidya bi nag ci maxduraat yi, masalan du koo def tay ko, fidya bi mooy lan? Dabxu shaat, mooy mu rendi shaat, mu rey gàtt. Aw itaamu sittati masakin, wala mu leel juróom-benni miskin, li kulli miskinin nisfu saa, miskin bu ne da koy jox genn wàllu saa. Romb na fii ci ay jotaay ñu wax lan mooy as-saa. Léegi miskin bu nekk ci miskin yooyu da koy jox lan? Nisfu saa. Naam. Wala boog aw siyaamu thalathati ayyaam, wala mu woor ñetti fan. Mu ne nag wa hiya ala taxyir fi hadihi thalatha, moom mooy tànn ci ñett yooyu, maanaam mooy tànn bu mu ciy def, imma dabxu shaat, wala lan, wala itaamu sittati masakin, wala siyaamu thalathati ayyaam. Naam. Wa hiya ala taxyir fi hadihi althalatha li qawli llahi azza wa jal: faman kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidya, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Naam, aw nusuk. Mu ne wa hada al ijmal, ijmal bi ñëw ci aaya bi, xam nga aaya bi détaillé wul, aaya bi détaillé wul. Wa hada al ijmal fi l fidya bayanathu sunnatu, sunna moo ko leeral, fi xadiisi Kaab ibni Ujra radiyallahu anhu, id aadaahu hawaamu ra'sihi fa amarahu rasul sallallahu alayhi wa sallam bi xalqihi wa dabxi shaatin aw itcaami sittati masakin li kulli miskinin nisfu saa aw siyaamu thalathati ayaamin. Rawahu albuxaari wa Muslim. Naam, xadiisu Kaab ibni Ujra bi moo leeral li aaya bi ijmaal, ndax Kaab ibni Ujra mi dañuy wax ne aaya bi ci moom la wàcc. Am Yàlla borom bi tabaraka wa taala, aaya bi moom mooy sabab pour mu wàcce ko, ndax bopp bi dafa amoon ay téeñ, li ñu tuddee ay téeñ, téeñ yi sonal ko lool, dem bay wàcc sax di rot, sonal ko lool. Ba annabi sallallahu alayhi wasallam gis ko ni ko: yow kon mbir mi mujj naa yegg ak yow fii. Mu ne ko waaw. Kon fa mu digal ko, moo tax mu ne fa amarahu rasul sallallahu alayhi wasallam bi xalqihi, annabi sallam digal ko mu wat bopp bi. Ndax lan? Ngir teeni mën a deñ, ndax bu ñu amatul karaw bu ñu làqatu moom dañuy dem. Naam, mu daal di koy digal. Waaye nag wa dabaxa shaat, mu daal di rendi lan? Mu daal di rendi gàtt. Aw itaamu sittati masakin, wala mu leel juróom-benni miskin, Li kulli miskinin nisfu saa, miskin bu ne mu jox ko genn wàllu saa, wala boog aw siyaamu thalathati ayyaam, wala mu woor ñetti fan. Naam, xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne wa hadihi alfidya jaat fi alkitaabi wa sunnati fi xalqi ras. Fidya bi nag li ñëw ci sunna, comme niñ ko rombee ci xadis bi, dafa ñëw fi xalqi ras faqat, waaye wa tulxaqu baqiyati alxamsati almutaqaddimati fiihi li annaha tusharikuhu fi tarafuh. Maanaam ñeent yi des, nas sarix ñëwu ci, maanaam tegtal bu leer nañ ñi ñëw ni ku ko def lii ngay def, ñëwu ci, waaye dañ koy ilxaaq ci maada? Xalq maada? Xalq ras. Naam, wat sa bopp. Naam. Kon juróomi ñu jaaraat ci mooy ban ak ban? Mooy axdu sha'r, jël sa karaw bopp, ak ban? At tiib, ak ban? Taghtiyatul wajh aw ras li zakar, taqlimul adfar, ak ban? Lubs al maxiit li zakar. Waaw, mooy juróom yooyu. Gannaaw bi moo ñëw ci juróom benneel bi, yaqulu xafidahu llah: assaadisu, juróom benneel bi, mu ni qatlu saydil bar, li qawli llah azza wa jal: ya ayuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurum. Naam. Wa qawlihi: wa xurrima alaykum saydu lbarri ma dumtum xuruma. Wa qawlihi: gayra muxilli saydi wa antum xurum. Wa qawlihi: wa ida xalaltum fastaadu. Naam. Kon juróom benneel bi min maxduraat al ihram mooy qatlu saydil bar, mooy rey rëbbum jéeri. Maanaam jéeri ji, lépp lu ci rëbb rek, dañ la ko tere nga rey ko, yow al muhrim. Loolu li koy tegtale, indi na aay yu bari, bokk na ci yooyu mooy wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ni: yaa ayuha alladina amanu, ay yéen way gëm yi, laa taqtulu sayda, bu leen rey rëbb, wa antum xurum, fekk yéen a ngi armal, fekk armal ngeen ba noppi. Naam, kon aaya ji dafay tere loolu. Wa kadalika wa xurrima alaykum saydu lbarri ma dumtum xuruma, araamal nañ ci yéen rëbbum jéeri feek yéen a ngi nekk ci seen ihram la muharram. Naam. Wa kadalika qawluhu azza wa jal: gayra muxilli saydi wa antum xurum, daganul ci yéen rëbbu fekk yéen a ngi armal. Wa kadalika wa ida xalaltum fastaadu, su ngeen demee nag ba simmeeku mën ngeen rëbb. Kon loolu muy tekki mooy su ngeen armalee mënu leen a rëbb. Naam. Kon aayaat yi yëpp moo tax mu ne wa hadihi al ayat, aayaat yi yëpp tadullu ala anna al muhrima min xiini duxulihi fi l ihrami bilxajji aw al umrati ila taxallulihi yajibu alayhi al imtinaa min qatli sayd al bar. Naam. Kon aay yi dañuy tegtale ni al muhrim bi mu tàmbalee ihram ba dugg ci alxajj aw al umra ba ni muy simmee ko, kooku day war ci moom mu téewu ci rey rëbbum jéeri, du ko rey. Bal mu ni bal laa yajuuzu lahu almusaadatu fi qatlihi wala dilalat gayri almuhrimi alayhi. Maanaam même moom sax almuhrim dañ koo tere mu dimbali kuy rëbb. Man waajaa ngi nii, moom du almuhrim, moom ihraamul, rëbbkat la, mi ngi rëbb, mais yow muhrim nga, islam sax daf lay interdit nga jàppale ko ci rëbbam boobu, nga dimbali ko, dañ la ko tere, des la ko tere. Naka noonu dañ la tere sax dilaala, mooy nga tegtal ko fan la rëbb mi ne. Aha, nga ni ko ah, ruq sàngam bee de, boo demee am na fa i lëg wala am na fa yu mel noonu, loolu dañ la ko tere. Loolu li koy tegtale, luy tegtale loolu mooy xadiisu Abi Qataada radiyallahu anhu, ni annahu kaana maca bacdi alsaxaaba fi safarin wa hum muxrimuun wa huwa gayru muxrim. Naam, Abu Qataada hada gayru muxrim. Fa ra'aw xumur waxsh, fa xamala Abu Qataada ala ataanin minha, fa caqaraha wa akaluu minha, Wa fiihi: thumma qulna anakulu laxma saydin wa naxnu muxrimuun, fa xamalna ma baqiya min laxmiha. Qaala, ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: aminkum axadun amarahu an yaxmila alayha aw ashaara ilayha? Qaalu la. Qaala: fakulu ma baqiya min laxmiha. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis bi day tegtale loolu, xadis Abi Qataada bi. Nee na radiallahu anhu, dafa àndoon ak lenn ci saxaaba yi ci tukki. Bi ñu tukki, ñi mu àndaloon nag ñoom dañoo armal, ay tàbbi nañ ci aj wala ñu tàbbi ci umra, armal nañ ba noppi. Ci noonu ñu gis xumur waxsh, ñu tuddee fasu àll ci ñun rek, ñu gis ko. Biñ ko gisee, Abu Qataada daal di ci wut ñaar, jàpp ci ñu rëbb ci ñaar. Nee na bi loolu xewee, mu daal di koy defar. Nee na wa akalu minha, ñu lekk ca. Thumma qulna, gannaaw ga nag ñu wax ko ni ko: anakulu laxma saydin wa nahnu muhrimuun? Waaw, ndax dana dagan ci ñun ñu lekk yàppum bu ñu rëbb fekk ñun ñi ngi armal? Nee na ñu gàddu li des ci yàpp yi, ñu gàddu ko yóbbu ko ci annabi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu yeggee annabi sallallahu alayhi wa sallam, daf leen a laaj ndax yéen, kenn ci yéen ñi armaloon, am na kenn ci yéen ku ko joxoñ, maanaam ku ko tegtal fii rëbb mi nekkoon? Ñu ni ko déedéet. Ñu ni ko kenn ci ñun deful loolu. Ay kon Abu Qataada ci boppam moo ko rëbbal boppam te kenn tegtalu ko. Loolu moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam ne fa kulu ma baqiya min laxmiha, mu doog leen a jox ndigal nag ñu lekk li des ci yàppam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Kon al muhrim benn tere nañ ko rëbb saydul bar, mooy rëbbum jéeri, du ko rëbb. Amma rëbb géej moom, saydul baxar moom jaizun lahu, ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci téeréem bi, may na leen ko. Amma saydul bar moom, hada la yajuz lahu, du ko rëbb, du ko tegtale, du dimbali tamit ko koy rëbb. Yooyu yëpp dañ ko koo tere. Mu ne nag wa qad bayyana allahu fi kitaabihi jazaa man qatala sayda albarri mutaammidan fi qawlihi taala. Yàlla nag leeral na moom subhanahu wa taala ku def loolu fekk moo ko tey, lan moo la cay fekk. Borom bi nee na wa man qatalahu, ay sayd albar, wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaauhu mithlu ma qatala min annaam yaxkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baaliga alkaaba aw kafaaratun taamu miskin aw adlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amri. Kon bu fekkee daf ko rey fekk moo ko tey, lan moo ko ci fekk? La mu rey ci boppam day xool lu tolloog moom ci bahimatul an'am. Li mu rey rek da koy nattale lu mu tollool ci bahimatul an'am. Su fekkee la mu tollool shaat la, gàtt la, boobaa day rey gàtt. Bu fekkee la mu rëbb rey ko dafa tolloog nag, boobaa lu muy rey? Nag lay rey. Bu fekkee la mu rey dafa tolloog gëléem, fa jazaau mithlu ma qatala min an-naam. Bu boobaa su ko reyee ba noppi, lu muy def? Da koy séddale fuqaraul alxaram, ñu dëkkee xaram bi la koy séddale. Aw kafaaratu taam, wala boog loolu amul, mu nattale ko, maanaam mu nattale lool ci ñam, daal di koy séddale masakin maada alxaram. Aw adlu dalika siyaaman, wala boog mu nattale kéem ñam waroon a leelal ci ay miskin, mu nattale ko ci ay bis, mu daal di koy woor. Kon yaqulu xafidahullah: fa man qatala saydan wa lahu mithlun min bahimati al an'am xuyira bayna dabxi mithlihi fi lxaram yatasaddaqu bihi wala yakulu minhu shay'a. Naam, kon ku rey sayd.
Boobaa fekk yaa ko tey, fekk yaa ko tey nag, boobaa da ngay rey lu tolloog la nga rey ci bahimatul an'am, da nga koy rey nga séddale ko fuqaraul xaram te doo ci lekk dara. Loolu benn la. Wa kadalika tànn noo nan la, maanaam tànn loo nan la yow moomu def mbir moomu. Su loolu amut mënoo ko, aw taqwimuhu bi taamin, wala nga nattale ko ci ñam. Bu ko defee yudfau minhu li kulli miskinin nisfu saa, boo ko nattalee ci ñam, miskin bu ne nga jox ko genn wàll saa. Aw siyaamu ayaamin, wala nga woor ay fan bi adadi almasakin, wala nga woor ay fan lu tolloog limu miskin yooyu. Wani wa ida lam yakun lahu mithlun xuyira bayna al itaami wa siyaami ala naxwi ma dukir. Waaw, wa ida lam yakun lahu mithl, bu fekkee amut maanaam lu tolloog la mu rey, boobaa xuyira ci lañ koy tànnloo nag, dañ koy tànnloo diggante al itaam wa siyaam, am diggante woor ak lele, comme ni ko aaya bi tuddee, ala naxwi ma dukir. Naam, mu ni nag huna xafidahu llah wa ijabu aljazai ala almuctamidi wala boog ala almutaamidi duna annaasi walmuxti huwa ma yadullu alayhi zahiru alayati alkarima. Wa rajjaxahu cheikhuna cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah kama fi majmuci fatawah, wa cheikhuna cheikh Muhammad al Amin Shinqiti rahimahullah fi adwaai albayan, wa cheikh Abdurrahman As-Sa'di fi kalaamihima ala ayati almaida. Kon mu ni li tax ñu waral fay gi, maanaam ku rëbbu te bi ngay rëbbu yaa ko tey, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala waral ci sa kaw lii te waralu ko ci ki fàtte wala ki juum. Loolu li koy tegtale mooy zahirul aaya. Zahirul aaya loolu lay tegtale. Borom bi lu wax man qatalahu minkum mutaammidan, kooku annaasi wal muxti day génn. Naam, kon zahirul aaya loolu lay tegtale. Te Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah wa kadalika Cheikh Muhammad al Amin Shinqiti rahimahullah sahib adwaa al bayan, wa kadalika Cheikh Sidi rahmatullahi alayhim jamian, ñoom loolu lañ tarjiix ni annaasi wal muxti, tey ki juum rëbbu wala mu dimbali nit mu rëbbu wala mu tegtal nit mu rëbbu, kooku dara du ko ci fekk, la shay alayhi. Amma na bu ko tayee moom, daan yi ñu wax fii boobaa da ko ci fekk. Naam, tafadal. Naam, gannaaw loolu yaqulu xafidahu llah: wa amma saydu alxarami fa huwa xaraamun ala almuxrimi wa gayri almuxrim, bal yaxrumu tanfiruhu. Amma saydu alxaram, saydu alxaram maanaam xaram bi moo xam Makka la wala Madina, kon mi ñëwee ci kanam, rëbb ci biir xaram bi moom dañ la koo tere, moo xam muxrim nga moo xam doo muxrim, maanaam ko armal nga war a armaloo, des la koo tere. Wa kadalika bokk na ci liñ la tere, bokk na liñ la tere ba léegi mooy tanfiruhu, bal sax di ko dàq. Waaw, dañ la ko tere. Wa kadalika qat'u shajarihi alladi anbatahu llahu azza wa jalla wa lam yagrishu nnaas. Wa kadalika dagg ay garabam, garab yi nga xamante ni wala ñax ba nga xamante ni Yàlla moo ko fa saxal subhanahu wa taala, nekku ni nit ñi ñoo ko fa jëmbat. Naam, li xadiis Ibni Abbas radiallahu anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha xarama makkata falam taxil li axadin qabli wala taxillu li axadin bacdi, wa innama uxillat li saacatan min nahaar laa yuxtala xalaaha wala yucdadu shajaruha wala yunaffaru sayduha wala tultaqatu laqatuha illa limucarrif. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis Ibn Abbas bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha xarama makkata, ay Yàlla moo ormal Makka, ay alxaram moo ko ormal. Ormal googu nag, falam taxil li axadin qabli, waaw, Yàlla daganul ko woon kenn ci ku ko jiitu. Naka noonu wala taxill li ahadin baadi, ci gannaawam tamit noonu alayhi salaatu wassalaam. Mu nag wa innama uxillat li saatan min nahaar, benn waxtu rek la ko Yàlla mayoon mu def fa li ñu tuddee fatx Makka. Te loolu ab jamono rek, ab diir la rek, diir bu gàtt la. Mu ni nag foofu xaram boobu laa yuxtala xalaaha, mooy ay garabam, ñaxam, tekki naa xalaaha, wax na ko suuf, mu ne wal xalaa al ushbu ratb, mooy ñax mu tooy, ñax mi nga xamante ni Yàlla moom moo ko fa saxal subhanahu wa taala, kenn amul droit di ko dagg, kenn du ko dagg. Wa kadalika nee na wala yudalu shajaruha, ay garabam tamit kenn du ko dagg, maanaam garab ya fa Yàlla saxal kenn du ko dagg subhanahu wa taala. Wala yunaffaru sayduha, kenn du dàqum rëbbam, kenn du fa rëbb, kenn du ko dàq. Wala tultaqatu laqatuha illa li muarrif, lu fa wadd tamit kenn du ko for, lu wadd amul droit for ko, lu dul nag muarrif, maanaam waa ji wadd na mu for ko pour yëgle ko, pour wax ni ah lii kat dafa wadd, mais amoo droit di fa for lu wadd, des koo tere. Naam, mu ni wakada naka noonu xaramul Madina, ni mu araamee ci Makka ca xaram ba, noonu la araamee ca Madina, xaramul Madina. Li xadiisi Jabir radiyallahu anhu qaal qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Ibrahima, Ibrahim mooy Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, xarama Makka, ay Yàlla moo jaarale ci làmmiñam xaram bi nekk lu ñu ormal, mu ormal ko subhanahu wa taala. Mu ne wa inni xaramtu almadina, annabi sallallahu alayhi wa sallam ni man maa def Madina mu nekk lu ñu wormaal, maa bayna laabatayha, maam li wër xaram bi moom moo ko ormal moom alayhi salaatu wasalaam ci làmmiñu boromam subhanahu wa taala. Mu ne nag laa yuqtau idaahuha, maanaam deesul dagg ay garabam, ay garab idaaduha dañuy wax ni mooy jamu idaaha, idaahatin mooy garab yu am ay dëkk. Maa nabi sa salaam nee na xaram bi kenn du dagg ay garabam, maanaam garab yi nga xamante ni borom bi tabaraka wa taala moom moo ko fa saxal. Wala yusaadu sayduha, deesul rëbb tamit am rëbbam, deesu ko rëbb. Xadis boobu rawahu Muslim. Wa kadalika la tultaqatu laqatuha illa liman ashaada biha, kenn du fa forlu wadd lu dul koo xam da koy yëgle. Li xadisi Ali radiallahu anhu rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxih. Mu ne wa amma ma zaraahu nnaas, amma li nit ñi bay nag moom, aw garasuuhu wala ñu jëmbat ko, falahum an yaqtauuhu, mën nañ koo dagg, wa yaxsuduuhu ñu góob ko. Li nga ji ci xaramul Madina wala fi xaramil makki, loolu yow garab gi nga jëmbat wala ñax mi nga ji wala li nga ji bokk, bu demee ba meññ mën nga koo dagg, loolu terewun la ko. Mu ne wa innama ixtassa hada alxaramaani bi adami iltiqaati laqatiha illa li munshidin li anna annaasa yataraddaduuna alayha fa yajidu man faqada shay'an fihima ma faqadahu walaw ba'da sinin. Waaw, mu li tax nag loolu mooy borom bi tabaraka wa taala li tax mu ni mu tere boog ñu forlu wadd foofu ci ñaari xaram yi, ndax bërëb la boo xam nit ñi yataraddaduun daiman dañuy dem ak a dikk, di fa jaabante, te bërëb yi mel noonu pour loolu am fa lu yomb lay doon. Waxuma la sax xaram rek, mais jàkka ji rek nit ñi jaabante bi ñu fiy jaabante, léeg-léeg nit fàtte fi téléphone am wala mu fàtte fi leneen, rawatina bërëb bu mel noonu nga xam nit ñi dañuy dem ak a dikk fu ñu toll. Mu ne nag looloo tax borom bi tabaraka wa taala tere lu fa wadd rek nit for ko, lu dul nag ki ko for mu koy yégle. Moo tax fii mu ni xafidahullah, mu ni wa yanbagi an yujcala fi kullin min Makkata walmadina jihatan ma'muna tastaqbilu al ashyaa almafquda li xifdiha wa taslimiha li ashaabiha mata jaa'u yasaluuna anha. Maanaam Makka ak Madina ci boppam ne day jaaru ñu jagleel ko ay bërëb, bërëb yi wóor yoo xamante ni ku fa forlu wadd da ngay dem ci bërëb yooyu nga bàyyi ko foofu. Ah, Ngir lan? Ngir ki ko waddal bu bëggee wër la mu waddal, day dem ci jiha yooyu mubasharatan, day dem ci bërëb yooyu direct mu laajte ko, bu ko defee ñu mën koo jox li nga xamante ni moom la waddal. Naka noonu nee na walamma xarama allahu qatla alsaydi fi lxarami wa jacalahu fihi aminan manaca min itlaafi ma yakunu bihi gidaauhu wa quutuhu, fa xarama qatca alshajari walushbi alratbi liyatagadda bidalika fa yajtamicu lahu fi lxarami al amn walquut. Borom bi tabaraka wa taala bi mu teree ñu rëbbu saydul xaram, tere ko, moo xam al muhrim wala gayrul muhrim, dañ leen ko tere. Noonu la teree moom borom bi tabaraka wa taala ñu dagg ay garabam, wala ñu bay ama, wala ñu bay, wala ñu dagg njiwam wala meññet ba fa meññ, da koo tere. Moom li mu fa jiwal moom borom bi tabaraka wa taala, li mu fa saxal moom borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nee na mu daje foofu, daje ci xaram bi ñaari mbir, mooy ban ak ban? Al amn mooy sécurité, ak lan? Ak lan? Al quut. La chaque ne buñ teree ñu dagg ay garabam, bay di bay lañ fa la fa Yàlla saxal moom subhanahu wa taala, la chaque ni nit ñi dañuy am lan, dañ cey mën a jëlee am meññet. Léegi mu daje sécurité foofu ba ci bàyyi may njanaaw yi dañuy am sécurité fil xaram, wa man daxalahu kaana amina. Borom bi tabaraka wa taala moo def loolu. Kon mën nañoo taxaw foofu ba jotaay bi di ñëw ñu doog a yeggali li des ci mahduraat yi. Li ci des bëriwul, buñ ko jeexale bismillahi jalla wa ala ñu doog a dugg nag ci sifatul hajji wal umra. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.